El Hadj Bécaye, nuyu naa la. Ndeysaan, El Hadj Bécaye ngoog.
Waaw, ziar de. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Yow.
El Hadj Bécaye, nuyu naa la.
Kaay taxawee nii.
Oui, ah, baax na.
Waa kay.
El Hadj, phénomène feeñante na si làmb, yàgg nga gis phénomène, mais bii.
Non, man bi nu taxawalee combat bi, man nëbbuwuma. Franc c'est le favori. Ñu bëri nangu wuñu woon. Ñëpp a bañ. Mais Franc mooy favori.
Mooy favori.
Franc moo gën a nekk xale. Moo ëpp doole. Doole xale, doole mag du benn.
Du benn.
Âge yi, différence bi bari na. Am na ñu ci ëmm mën a daan. Mais pas Franc. Franc mbër muy yegg si la. Mbër muy ñëw la. Te dafay wone yoon, te boo xoolee physiquement Franc, pour ñu daan ko fii dan de dina daanu nag. Lamb moom ko dul daanu ñëw fi. Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile.
Lu tax?
Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole, boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone. Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ak yeneen i tegtal encore.
Allez-y.
Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan. Franc jiitu ci làmb ji, moo daan.
Dëgg la.
Lu muy tegtal?
Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent, ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53 54 yooyu la. Ci laa ko gis muy ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi. Boobu est-ce que 16 heures, 16h15 fekk fi Franc.
Benn échauffement moom.
Comprendre nga? Te Franc doxam rek échauffement la. Comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay anciens lutteurs séeréer yi rek ñoo ko wër.
Ay Njomboor Malkamat.
Laay Njombor dim lay jox. Ah, am na beneen waay bu sol t-shirt bi. Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu, parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti, mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo woon Eumeu daa war a génn saako yi.
Non, affaire génn saako jaru ko. Eumeu yàkkamti donc moo ko moom laa gis ni waru ko woon a def, parce que moom mooy mag na taxaw. Mais tamit booy bi dafa taxaw, xam nga ñuy siffler at mata rawante wu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam. Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la. Pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg, coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène, déséquilibre la ko jàppee. Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré. Vraiment ëñ ko, daan ko, daan ko.
Qui arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc? Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa. Am na ñeneen ñu fa ne.
Waaw, Boy Niang.
Mais Franc Ba Franc dafa bàtt.
Boy ñaa nga fa naan daan. Lac de Guiers a ngi nii, nee na nan ko jox Franc. Tapha Tine amul combat. Ah, Franc Ay combat ma ngi fi.
Te moo daan Eumeu Sène.
Ah, Ku nee ngi fi daal.
Dëgg la. Ku ne ngi fi.
Ku nee ngi fi ku mu mën a bëree.
Ay ca Fatma.
Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko féliciter, di ko encourager encore Franc. Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii. Champion bu ne jaar nga fii. Parce que et puis nag xale yi daan maga.
Waaw, xale yi daan mag.
Xale yi daan mag. Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès. Won ko doole, won ko bëre, daan ko. Mais bi nu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence. Waaw, ci fa ni bokku nu bëri. Waaw, bokku nu bëri ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex. Li dañ li ñuy ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Ba tey li nga waxoon ngay Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax, man du ma wax.
Franc Eumeu Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñi mu wala Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na. Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Alaaj, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waaw, li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yan. Eumeu bi muy dugg sama gis Jules Baldé baaxum grand wu Pikine yëpp. Loolu mooy yaay yaakaar bi. Dimbali nu. Et puis da koo bëree waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon. Bëriwul woon revanche. Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa, ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa, moom moo war a ñëwal boppam.
Mais Franc ak VIP, père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey, ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daal. Mu mel ne loolu dafa mel ne daf leen di xaw a déranger, te Franc day seen orgueil lay laal.
Waaw, mais Franc xale la, ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah, Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan Ay don't care yooyu mu daan def yooyu nag fa la Franc toll.
Ay don't care.
Vraiment dafa toll rek, ah, wane boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale, am doole, mën a bëree li ni pomi mu mën pomi. Ah, macha Allah, du neex a téye. Il faut tamit mu leen di coxé tuuti, tooñ leen et puis énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoo, te énervé na ko, daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Moom mu battre.
Leen jàmm, Yàlla defal leen tawfeex. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre naag Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu naan gàtt saf lii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, comme ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération yi, parce que ma ñu ko def bare na, mais le fait que Franc ak donte lamb la, mais tey.
Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekk naa mu set daan Mbis, mu daan Ekon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na. Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne ni moom mooy waa jàpp waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
Mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène ci gars yi di wax def na fi Franc taxaw ko défier ko. Combat bi mu taxawee suñu jëm yow ñëpp yaa ngi ci côté communication bi ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon: Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre. Maa ko posé woon question bi, mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre. Mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii, dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma. Mooy loolu, waxu doomu aadama la rek. Buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu.
Waxu sañ-sañ la.
Waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la. Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc dañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko suñu néeg mu xu bëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñu koñ dëkk ak fa.
Maanaam loolu mooy yegg.
Ma ngem ko, loolu mu yegg na.
Bi ñu bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Jom la wane Franc R4 bi fi mu toj. Coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj. Franc jom ji mu fi wane. Mooy loolu, yal na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrière wul. Daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière. Bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la.
Erreur boobu la def. Yërëm ma tuuti.
Qui arrêtera Franc?
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009 sur Modou Lo. Mais maintenant, kii xoolal, da ngaa demandé question, am ku taxaw sa ginnaaw.
Mooy Lac
Nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Kii kan la?
Kaay leen ñu laaj ko Lac de Guiers, kii arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Kan la?
Déggoo li ma la.
Kii arrêtera Franc?
Ah, déggoo la.
Kii arrêtera Franc?
Dégg ma ne la benn la te du dañ.
Kooku kan la?
Kii la. Ah, yaa dégg séeréer nag.
Xaayaan.
Eh Lac, Lac, eh Lac, eh Lac.
Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
Ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès. Na may chance Sa Thiès, Tapha Tine.
Franc.
Franc.
Waaw.
Lac de Guiers. Franc. Lac de Guiers. Tapha Tine. Lac de Guiers. Siteu revanche. Lac de Guiers bari na ay adversaire.
Dëgg la.
Tapha Tine Franc. Tapha Tine Siteu.
Dëgg la.
Laalagu ko.
Modou Lo.
Tapha Tine Sa Thiès.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès. Maanaam lamba tujjeeku. Lamba ubbeeku fi mu toll nii. Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey. Fi mu toll dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek.
Modou.
Donc mooy loolu. Bari ba.
Franc def na lu kenn musul def.
Waaw.
15 combats, 15 Modou Lo defu ko, Yékini defu ko.
15 victoires. Il a battu le record de Modou.
Waaw.
Parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Waaw.
Franc a Battu le record.
Yékini daa amoon 14, def nul.
14 la am, après mu nii la Moustapha Gueye. Léegi nag Franc a battu le record.
Jeex na.
C'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication, ñu gis ni ñi mu bëree ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Amul daray communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci diggu dooleem, mbër la, daa bëre amatul fi mu toll sax bu mu fi toog di dëkk kenn na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neex.
Jërëjëf.